As-Samadiyya TV, bu dee abonné goo, gaawal abonné te bës cloche de notification bi ngir dara du leen raw ci programme yu am solo yi ñuy amal. As-Samadiyya TV di télé bi l'Islam bi jóg ngir liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul.
Mbokk mi day laaj Sëriñ Aliou Badara ne góor goo xam ne ni dafa naa ko jaar ci niñ ko waxee rek, mooy ku ëmbal jigéen, bi mu amee doom ñu ne dañ ko koy may ci bisu tudd mi, ñu ne daal laataa muy tudd, laataa ñuy tudd doom ji rek dañ koy may ndaw si. Muy laaj nag bu ñu ko defee noonu lan mooy àtteb say boobee daal.
Waaw, la ca jiitu de xam naa ne mooy ndax dañ koy faral di fàtte. Léeg-léeg damaa baaxoo nit bu ñëwee laaj ma laaj bu mel noonu, ne ma góor a ngi nii goo xam ne dafa am ak doom jigéen ci lu dul ab sëy, nga xam ne laaj ba mooy léegi ndax dina ko mën a takk. Li may faral di wax dama naa ko ah moom de li jaadu woon mooy jéem a laaj nu may def ba Yàlla jéggal ma ba noppi. Ndax wax dëgg Yàlla tooñ dafa nekk tooñ gu rëy te daa mel ne duñ ko bàyyi xel. Wax tooñ gu rëy rëy la.
Banalise.
Waaw, goo xam ne mooy njaalo boo xam ne waxuma la suñ borom waaye day yàq société, la ci Yàlla musal. Lu rëy rëy la. Léegi nag day baax ci jullit bi bu tooñee Yàlla mu yëg ko, mu yëg ne te dëgg-dëgg tooñ, ndax loolu boo ko defee rek day tax affaire bi day wàcc. Xam nga bokk na ci sarti tuub an nadaama, mooy rëccu, mooy yëg ne man mii de tooñ naa Yàlla, loolu rek daa baax, yëg gi rek daa baax. Kon li baaxoon mooy nit bu defee lu mel noonu la muy njëkk a lijjanti mooy nu may def ba Yàlla jéggal ma ba noppi, mooy muy góor gi muy jigéen ci, mooy lañ waroon a laaj boroom xam-xam yi daal, mooy ñun léegi ñun nu ñuy def ba suñ tooñ gi ñu tooñ Yàlla ñu mën koo kii. Bu loolu demee ba weesu nag ñu doog a lijjanti, waaye daa mel ne duñ ko laaj. Ñoom la ñuy laaj mooy léegi est-ce que mën naa ko takk ak est-ce que dinaa ko mën a takk ak ñoom daay moom seen ak kañ laa koy mën a takk, lu jëm foofu la ñuy laaj. Ndax loolu moom lu ci am solo la. Léegi nag bu dee ci nit ki bu fekkoon ne dafa tooñ jigéen ba jigéen ja jële ci ab ëmb, jigéen ja bu amee doom rek léegi jeex na, amut benn problème desatu fa. Bu amee doom rek amutu daara, maa lislaam moom pare na. Ndax jigéen bu ëmbee ci lu dul ëpp sëy, kooku du deesu ko tuddee idda, kooku laablu lañ koy tuddee. Foo déggee laablu rek yu mel noonu lay doon. Idda moom bu ñu ko waxee rek mooy jëkkër, idda jëkkër, laablu nag leneen, moo xam njuumte, jigéen ñi dañoo sëy ak moom ci njuumte wala dañ koo siif wala lu mën a doon, waaye daal am na sëy bu aay bu am. Kon jigéen ji bu fekkee ne dafa ëmb boo xam ne ëmbum njaalo la, wala iyaasu billah, bu demee ba am doom rek laablu ba foofu la yem. Léegi jigéen ji libre na, ku ne mën na ko takk, moo xam ka ko tooñoon moo ko bëgg a takk, moo xam keneen ku jóge fële moo ko mën a takk. Bu dee ka ko tooñoon nag moom ndaw si war nañu ànd tuubal Yàlla ba noppi doog a dem. Moo tax ñenn ñi sax di yenn ci borom xam-xam yi di wax ne azani laa yeen ko illaa si, ñoom dañ ko firee ci saahir si. Ne moom dañ ko firee ci saahir si.
Ñu ne kooku rek moo ko war a takk.
Dañ naan kooku sax moo ci jekk moom, ndax ñoom ñaar ñoo séqoon lañ séq. Waaye daal buñ tuubee ba noppi moom wax dëgg Yàlla dara ne, même bis bi mu amee doom mën nañ ko ko may, ndax léegi istibra moo fa amoon te ba mu amee doom jeex na, dara xewtut, léegi jigéen ji libre na, ku ne mën na koo takk. Ñenn ñi tamit dañuy defee ne jigéen buy gis dereti wasin mënee su ko takk, waaye loolu it njuumte la, loolu dara néew ci. Jigéen mën naa gis dereti baax ñu takk ko, mën naa gis dereti wasin ñu takk ko. Amaana sax ñu jàpp ne foofaa gën, ndax day tax ñu gën a xam ne sax jigéen ji set na. Jigéen ji ñi maye mu gis dereti baax, xëy na xam nañ ne sax ëmbut au moins. Te bu dutoon loolu mënee su ko nekk di ko laaj naa ko ndax ëmboo nangam, bu yàggee rek da nga koy tuumaal njaalo.
Macha Allah, sëñ Alioune Badara Ndiaye ci leeral gu am solo googu.
As-Samadiyya TV, bu dee abonné goo, gaawal abonné te bës cloche de notification bi ngir dara du leen raw ci programme yu am solo yi ñuy amal. As-Samadiyya TV di télé bi l'Islam bi jóg ngir liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul.